Mais aussi ki nga xamante ni moom mooy son adversaire di Liss Ndiago aussi mu woote tout blanc. Mais tey ku ñëw Yëmbal xam ni Diop 2 tey moom na blanc bi, xar mu weex bi, koppati yu weex, kaala yu weex, feuille blanche yi, tey Yëmbal tout est blanc.
Mi ngi noonu, tey Yëmbal tout est blanc, lépp fu weex la. Nemmeeku nañu aussi ñi nga xamante ni ñooy def sarax yi. Depuis ce matin ñi ngi ci terrain bi di def ay sarax. Xam naa nag moom ak Liss Ndiago méngoo noonu ak ay sarax. Gis nañu policiers yi ñi ngi dóor, waaye dóor bi.
Diop 2.
Waaw.
Moo ngi ñëw noonu.
Diop 2 mi ngi entré ci biir terrain bi.
Moo ngi dugg si Alaaji ma ñëw.
La police mi ngi ci lieu bi pour sécuriser le lutteur Diop 2.
Diop 2 moo ngi ci oto bu weex bi.
Waaw, mi ngi noonu ci oto bu weex bi.
Diop 2 ngi noonu. La police est là. Daat koy escorté pour mu nekk en sécurité. Mais ñu gis si digg géew wee xar mu weex. Benn mela bu weex. Loolu tegtalu làmb la wala lu mu dem du Alaaji ma ñëw?
Mi ngi noonu, waaw, tegtal la ci wàllu làmb. Benn melo tegtal la. Képp koo xamante ni mi ngi saraxee benn melo, dana ko koy digal. Te lamb dafa bare li nga xamante ne mooy secret. Donc xam naa ni benn melo bi mi ngi ci diggu terrain bi nu takk. Waaye aussi am na ci côté benn melo bi ay xarfa xufa.
Dëgg la.
Loolu mooy wane ne lamb toujours ak lu bees muy feeñal. Waaye xale bii di Diop 2, lamb feeñal na lu bees sàq.
Phénomène la.
Phénomène bu ne am na ci lamb. Arène nationale jàppoon nañ ni la lutte sénégalaise dootul feeñal ku mel ne Modou Lo, la lutte sénégalaise dootul feeñal ku mel ne Balla Gaye, la lutte sénégalaise dootul feeñal ku mel ne Ada Fass, la lutte sénégalaise dootul feeñal ku mel ne Eumeu Sène wala Mohamed Ndao Tyson. Waaye aujourd'hui la lutte sénégalaise feeñal na benn phénomène, le jeune talent, le lutteur bi nga xamante ni mooy Diop 2.
Da nga wax benn lutteur bu exemplaire muy Mohamed Ndao Tyson. Te kooku référence la ci xale bi muy Diop 2. Bu ñëwee arène nationale buy bàkku day rendre ki nga xamante ni mooy hommage muy Mohamed Ndao Tyson, muy koo xamante ni doyen boo xamante ni dafa bay waaram si làmb. Mu nekk phénomène. Chaque combat bu ñëwee arène nationale day duy stade ba mu fees dell. Ñu naan ko borom soo bi, Diop 2 borom soo bi. Diop 2 nekk mbër boo xamante ni actuellement làmb daf ko soxla, làmb daf ko bàyyi xel ci attitude yëpp, ci comportement am, ci professionnalisme, mais aussi ci mën bëreem, mais aussi tamit en terme de popularité. Mu nekk mbër boo xamante ni ku ne Yëmbal dafa xam, ku ne Yëmbal xam na ni Yëmbal dafa manqué woon champion, mais actuellement li nga xamante ni moom manqué woon Yëmbal am na fii muy Diop 2. Mu nekk mbër boo xamante ni làmb daf ko soxla, daf ko bàyyi xel. Actuellement ñëw na, moo nekk noonu si oto bu weex bi. Si oto bi ñooy gis drapeau Sénégal. Ñi nga xaaraat ni li nga xamante ni mooy Diop 2 la phénomène de Yëmbal daal di wàcc si may ñu 100 mètres bi, rassuré li nga xamante ni mooy ay supporters am.
Waaw, mi ngi noonu, ñu ngi koy xaar mu wàcc may nu li nga xamante ne mooy 100 mètres bi. Waaye nu xool état de physique bi, waaye nu xool moral bi, waaye nu xool sérénité bi, waaye état de forme bu am solo bi ñuy xaar ci moom. Mbokk yi, Diop 2 mi ngi noonu ci oto bi muy bu weex, véhicule blanc boo xamante ni ci la dugg di bëgg génn. Actuellement mi ngi bëgg génn, ñu ngi koy xalal yoon, mi ngi noonu di wàcc. Diop 2, waaw, ndeysaan, xale baa ngay wàcc. Diop 2 mi ngi noonu ci biir oto bi. Gars yi ñu ngi def ay sacrifice lu jëm ci wàllu sarax, lu mel ne ay sachet ndox, ay biscuit, waaye ñu ngi wis li nga xamante ne mooy terrain bi, lii di xorom. Ibrahima, ndeysaan, mbokk yi, lamb amatina bis bu am solo. Oto baa ngay daw, oto baa ngay mel na luy génn stade ba, mbokk yi.
Dafa mel ni Diop 2 wàcc na ci oto bi.
Diop 2 wàcc na, waaw.
Dafa mel ni wàcc na.
Xale bi wàcc na. Le phénomène de la lutte sénégalaise wàcc na. Le tombeur de Tapha Mbeur wàcc na. Ma ngay daw, ma ngay 100 mètres. Diop 2 ma ngay 100 mètres.
Xale baa ngi noonu, ma ngay 100 mètres. Mi ngi yor lu mel ni béjjën ci loxo bi. Ma ngay 100 mètres. Xale baa ngay 100 mètres. Ma ngay 100 mètres. Mi ngi noonu di saafonte ak ñi nga xamante ni mooy supporters yi. Diop 2, mbokk yi, dugg si na ci biir terrain bi. Le phénomène de l'arène nationale, le phénomène de la lutte sénégalaise. Diop 2 dugg si na, mi ngi noonu di def tour à du terrain. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Tout blanc rassuré ñi nga xamante ni mooy ay supporters.
Mi ngi noonu di def tour du terrain. Le phénomène de la lutte sénégalaise, ki nga xamante ni mooy Diop 2, mi ngi noonu ci biir terrain bi, mi ngi noonu téye béjjën. Xale baa ngi noonu.
Tout blanc la woote.
Nuyu na presse bi, ndeysaan.
Diop 2 est là.
Lépp lépp weex la, lépp blanc la.
C'est un lutteur exemplaire si lépp li nga xamante ni moom lay dégager, mais aussi en termes de professionnalisme. Diop 2 ñëw na, borom soo bi, borom yëmbal, xale bi nga xamante ni heure bu duggee arène nationale am na mu ko def. Le tombeur de Cité bu Ngor, le tombeur de ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur, moo ngi nii, pare na pour jàmmarloo ak li nga xamante ni mooy presse bi, pare na aussi pour wane li nga xamante ni mooy répétition bi nga xamante ni moom la doon def si week-end, si semaine bi, pare na aussi pour waxtaan ak li nga xamante ni mooy la presse.
Waaw, loolu am na solo. Ah, Pa Ibrahima, tey li nu fi indi tey mooy point de presse bi nga xamante ni Diop 2 dina ko def jàkkaarloog presse bi ngir waxtaan ak ñoom, waaye tamit aussi ngir lan la fas yéene le 26 ci combat bu am solo ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Waaye répétition bi nga xamante ni war na ko fësal tey muy bàkk yu bees yi mu génne def ay.
Xamante ni moom la répété semaine bi, tey dina ko wan li nga xamante ni moom mooy la presse. Mais gis nga Diop 2 tey jii tout blanc la def, def koppati blanc, def ay gants yu blanc. Dafa mel ni temps yi arène nationale rawaan bi blanc la woote.
Waaw, loolu am na solo. Xam nga blanc mooy woote la paix.
Yaa ngi gis ginaar bu weex bi.
Waaw, mi ngi noonu mu téye, lépp dafa weex.
Lañ téye, ndeysaan, ginaar bu weex bi la téye.
Et puis boo gisee xale bi xam ne liggéey na nag.
Ah, liggéey na physiquement, liggéey na, parce que ba combat bi c'est pratiquement 2 mois la dem France liggéey, ànd ak ñoom général Malika, ñoom Bulldozer. Diop 2 ngi noonu yor ginaar bu weex bi.
Mi ngi noonu, ma ngay wër terrain bi yor benn ginaar gu weex. Moom le phénomène de la lutte sénégalaise, saraxe na ko, saraxe na ginaar ga.
Saraxe na ginaar bu weex.
Saraxe na ginaar ga.
La ilaha illallah.
Saraxe na ginaar gi.
Jox na ko booy bi.
Xar mi dafa mel ne dañ koy saraxe de, xar mi.
Non, dafa mel ne du ginaar. Lee du ginaar ma ñëw.
Lee du ginaar de. Dafa mel ne naat la, naat.
Naat la, naat la, pentaat la. Pentaat la.
Naat la, naat.
Xar bi dañ koy saraxe.
Xar mi boobu dañ koy saraxe.
Xar bi dañ koy saraxe.
Xar mi moom buñ koy saraxee nanu ñëw ci man ala kulli al. Xar mi moom ku ma ko sarax ma jël, Ibrahima.
Est-ce que duñ ko jox Fallou Mbaye?
Fallou attanul xar mi.
Non, xar mi Fallou laa ko yéene. Mais loo ci munti xam, loo ci munti dégg rek mooy Alaaji Madiaw mooy Diop 2 liggéey na, Diop 2 indi na état de forme bu doy waar.
Physiquement liggéey na, moralement, mentalement, boo gisee booy bi xam ni taxaw na carrément. Te aussi sérénité bi nga xamante ni tey wane na ko, waaye état de physique bi mu indi, bu fekkente ni xam nga sport, boo gisee xale bi di nga xam ni bu simee ko di nga kontaan.
physiquement Parce que dafa liggéey.
Dafa liggéey, voilà.
Un sportif dafa nga war a liggéey.
Da nga war a liggéey.
Gis nañ ni
Pour le jour J, boo simee ko say supporters duñ la mere.
Parce que gis nañ li am Parcelle actuellement moo am Yëmbal, muy 100% Yëmbal bi, Yëmbal, Malika, Buun, Kër Massar, gars yi di bokk di entraîné. Gis nañ ñoom général Malika, ñoom Bulldozer, ñoom ñëpp dañuy ànd di entraîné. Gis ngeen Diop 2, njool la nag.
Xam nga njool, xam nga njool saa su ne am maasam bala muy ñëw day yàgg.
Day yàgg.
Waaye day am doole.
Tapha Tine laata muy am masse. Defe naa
Mais Diop de bëgg na presse bi, moo ngi ñëw à chaque fois ci presse bi pour waa presse bi mën a am image, affaire yi mën a leer, ndeysaan.
Moo jaadu ndax presse bi moo nekk nii te et puis open presse la wax.
Open presse.
Da nga war a dajeeg Jàkkaaroog presse bi.
Pour la presse. Mais malheureusement fan yii li nga xamante ni mooy am si open presse bi, presse bi sax du mën a liggéey ndax ku ne mbër yi, ku ne bëgg a jaay, ku ne wan ni man maa ànd ak mbër bi, ku ne bëgg a wan ni man maa nekk ak mbër bi. Te looloo tax actuellement open presse, même presse bi bu ñëwee sax du mën a liggéey convenablement comme ni ko gars yi bëggee. Wan leen image yi.
Waaye Gis naa li nga xamante ni moom la ñu yëkkati muy nataalu Serigne Assane Salam, di kilifa di wàlliyu. Mi ngi noonu nu yëkkati li nga xamante ni mooy nataalam ci open press bi.
Temps yi seetlu naa nag bëri jël nañ ko lool. Ada Fass keroog indi na ko.
Waaw, c'est pas la première fois, Ibrahima, ma gis nataalu Serigne Assane Salam. Keroog Ada Fass gis naa këram Serigne Assane Salam. Mbër yi daal temps yi ñu ngi génne ki nga xamante ni mooy nataalu Serigne Assane Salam. Waaye wàllu yu bu mag la boo xamante ni ku bare xam-xam la, boo xamante ni yii di xew ci jamono yëpp junjoon na ko.
Mais est-ce que nataalu fii Serigne Assane Salam fii mooy place am? Je pense que war nañ ko gën a wormal yu mel ne ay open press ak yu mel noonu, rawetul ñuy wane ay image yu sëriñ yi quoi, nitu yàlla yi.
Waaw, xam naa ni ay tegtal la ci ñoom wala boog muy koo xamante ni.
Diop 2 borom soo bi moom ngeen gis noonu, ndeysaan.